Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 427, muy numéro 427 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def bu bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñu ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee. Tolloon ci ne bu daan jàng fatiha ba pare daf ciy teg aw saar. Saar woowu léeg-léeg daana ko guddal, léeg-léeg daana ko gàttal. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na nit ci koo xam ne dafa wax ne moom fatiha rek lay jàng, mu nangul ko loolu. Kon loola lañ ciy déggee mooy jàng saar wa ca topp du farata ci julli gi, waaye ci ñu sopp la, mooy sunna yi. Histoire boobu moo di ne Muaz da daan julli gee ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkaam. Bu jullee ba pare daa di delluwaat, daa di jiite wo ay waa quartier am. Day njëkk a julli gee ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu noppee daal di dem ca quartier am, daal di leen di jiite waat. Maa mbooloo maa ngi koy xaar foofa, bu demee daal di leen di jiite waat. Benn guddi mu dem daal di leen di jiite. Bi muy jiite nag am na benn waay bu ci bokk boo xam ne ci ay gaayam la bokk, mooy ci famille, mooy waa giiram gi. Muaz daal di guddal julli ga, waaja daal di mer, daal di dagg julli ga, daal di dem ba ca koñu jàkka ja, daal di fay julli. Mooy moom daa mer ba dagg julli ga, moom dem berab julleem daal di julli dem, ndax dafa mer ci li Muaz mi di guddal julli gi. Ba Muaz pare ñu daal di koy wax li waa ji def. Muaz daal ni kii dey ak naafiq daa nekk ci moom, daal ne danaa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu def, maanaam danaa ko boole ji. Waaja it ba mu déggee lii moom it mu ne manit danaa ko boole.
Ñoom ñaar ñëpp ñu daal di xëy daal dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muaz daal di nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li waa ji def. Waa ji it daal di tontu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kii daal day yàgg fi yow, maam du gaaw a ñibbisi, bu ñibbisee di ñu jiite di guddal julli ga. Ah, bi mu waxee lool nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne, daal di yedd Muaz ne ko afattaanun anta ya Muaz, moo ndax yow Muaz nag da ngay fitnaa nit ñi nag. Kon foofu moom jox na dëgg waaja. Mu daal di yonent bi daal di laaj waaji daal ne ko yow looy def booy julli? Waaji ne ko man daal damay jàng Fatiha, daal di ñaan Yàlla ajjana, daal di muslu ci moom ci sawara. Yow nag yaag Muaz yi ngeen di wax man xamuma ko te xamuma ko. Loolu mooy yi ngeen di jàng noonu, man loolu xamuma ko. Mu ne ko wa inni la adri ma dandanatuka wa dandanatu Muaz. Maanaam yi ngay wax dandana mooy li nit ki wax nga koy dégg nii rek mu mel ne ay xamama te xamoo ko, nga xam ne daal doo xam lu muy wax. Mu ne ko nag man xamuma yaag Muaz daal yi ngeen di wax man xamuma ko, waaye daal man damay jàng Fatiha, daal di ñaan Yàlla àjjana, daal di muslu ci Yàlla ci sawara, daal ci pare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko man it maag Muaz day lii ngay wax nii ñu nit ci la ñuy wax rek, lu mel noonu la ñuy wax. Kon foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na kooka ci lim yam rek ci jàng Fatiha. Kon kooka julleem baax na. Ci la ñuy xamee ne kon jàng weneen saar wi du farata ci julli gi. Bu fekkoon ne nit ki bàyyi na koy du yàqu julleem, waaye nag bu fekkee ne nit ki mën na ko, kooku moom bu mu koy bàyyi, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan def. Nañ bàyyi xel ci luñ naan du yàqu julli gi ak nag di wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku musiba la. Mbir mi manees na koo bañ a def mu bañ a yàq julli gi, waaye bu fekkee ñoo ko ci jublu boobaa dañuy dugg nag ci leneen lu garaaw muy wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu Yàlla daf ñu ko aaye. Nit ki moom daa war a góorgóorlu ba lu mu xas dégg ne lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def, loola moom loola lay def. Waaye di wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tay ko, kooku erreur la, erreur la. Looloo tax ci julli gi lépp loo ci dégg ni nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def, kooku moom bul ci amati loo ciy tànn naan man kat danaa def ak du ma def, sama baay danaa def ak du def, wala sama fii nii la ñuy def ak duñ def, déedéet. Boobaa la ci sës rek mooy tàmbalee daal di jëfe, ndax loolu kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax, moo ne sallu kama ra'aytumuni usalli, jullee leen comme ni ngeen ma gisee may jullee. Kon nañ war a jullee mooy ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee. Tey nañ bàyyiwaat xel objectif biñ am, nga xam ne moom la ñuy wut, mooy bëgg a xaritoog borom bi. Ku bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala nag da ngay doon ku xir lool ci jàng naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee, amit xir lool ci jullee noona, parce que loolu mooy may nit ki mbëggeelug Yàlla. Waaye bu ñu xamee ne nii la daan jullee ba pare ñu ne ñu daal di jël suñu julliin duñ bokk, nga xam ne nañ daan jullee rek la ñuy jullee ñun, këpp këppal, rukkoo yu gaaw, sujjóot yoo xam ne doo daanaka doo sa jë sax du laal suuf, nga daal di siggiwaat, booy tari Fatiha di ko gaawal, lu la neex daal nga def ba pare nag ne ah da nga bëgg xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Déedéet, mbir mi du demee noonu. Da nga bëgg xaritoog borom bi, li ngay njëkk a xalaat mooy nag sa julli moom noo koy soppee ba dëppale koog julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te nam daan tee, te fu mu kabbar nga kabbar fa, nu mu daan yëkkati loxoom, nu mu daan jànge Fatiha, saar wa ca daan topp, ndaka la daan rukkoo, ndaka lay siggee ci rukkoo ba, ndaka la daan sujjóote, ndaka la daan tooge.
Yooyu yëpp nag loo ca xamit nga fas yéene koy def. Nga xam ne nit ki danaan dama bëgg sama julli dëppoog jullig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 100%, maanaam du bëgg benn virgule di ci manqué. Kii def loolu di def effort yooyu, kooku mooy am nag ngëneeli julli yépp, waaye moo ci am ngëneel ak moo ci am mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala. Amaa ki nga xam ne nag day julli aw ca nu mu ko neexee rek, nga xam ne toppatu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ah boobaa nag lu mu fa wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, loola mën naa wàññi ci ay tuyaabaam. Kon topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li koy jiitu mooy jàng ba xam lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def. La ca topp mooy jëfe loolu ñu jàng, mooy ñu appliquer nag loolu. Buñ ko defee borom bi tabaraka wa taala daal ñuy bëgg, ndax day aaya ba qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaxfir lakum dunubakum. Nee na bu ngeen nee daal da ngeen a bëgg yàlla, kon nag kon topp leen ma. Moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko toppee rek yàlla daf ñuy bëgg, daal ñuy jéggal suñuy bàkkaar. Waajooju daa mel ne nag la ko Muaz ji ñoon ak naafiq metti na ko, mu daa di wax ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Muaz day dana xam bu gaaye ñëwee, mooy noon ba, maanaam bu guerre amee Muaz dana xam moom naafiq la wala du naafiq. Ba guerre ba ñëwee, waaje daal di dugg ci guerre ba di xeex di xeex di xeex bañ rey ko ci yoonu yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waxaat Muaz ne ko ah sa xuloo waale ba nu mu def? Muaz daal ne ko ah yow yonent bi, moom de moom ku dëggu la, dëggal na yàlla de, man nag man wax naa lu amul, wa kazabtu, moom xeex na bañ rey ko ci yoonu yàlla. Allahu akbar. Waa ji ci gàttal gañe na Muaz ñaari yoon, gañe na ko ci xam-xam, ndax Muaz lam déggoon ci mbir yi jàpp ne moom julli gi nu mu gën a gudde rek ci buy jiite nit ñi noonu la gëne. Waa ji war na ko kat mbir mi demewul noonu, booy julli di jiite nit ñi bàyyiwaaleel xel seen xaal, ñi feebar ak ñi ami aajo. Bañ ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi dëggal waa ji, jox toora Muaz bi ba yedd ko sax, wax ju tàng, afattaanun anta yaa Muaz. Foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ànd ak ne moom daana julli di guddal julli yi lool, parce que ci saar yi léeg-léeg daana jàng saar yu gudd, léeg-léeg sax daana jàng no ñaari saar. Waaye nag loolu lépp moom day de ànd ak mbooloo mi nekk ci ginnaawam, da leen di bàyyi xel. Moo tax lañ waxoon ca dars bi weesu mooy daana dugg ci julli gi bëgg koo guddal, dégg xale buy jooy mu gàttal julli gi. Kon imam bi kañ lay guddal? Mooy bu fekkee ne gis nañ ñi ci ginnaawam sawar, te sawar nañ ci njàngam, te mu xam ne maanaam fii ku feebar nekku fi, wala ku néew doole, wala ku ami aajo, yooyu yëpp. Loolu léeg-léeg imam bi dana ko xam ci mbooloom, parce que léeg-léeg jàkka ji du doon jàkka ju bari mbooloo. Imam bi xam na seen xaal, xam na ne fii ku bëgg a dem nekku fi, wala ñoo xam ne yëpp moo leen yilif, te ñoom ñëpp ci yàkkamte nañ daal imam bi jàng, njàngam it amaana neex na leen lool ba nga xam ne moom bu gàttaloon sax dañ ko koy laaj, boobaa mën naa guddal lu mu bëggee guddale. Waaye bu dee ne masalan imam bi loola amu ci, jàkka ji ñu bare fii jullee si ñoo xam ne dañoo ami aajo bëgg caa dem, ñii feebar ñi nangam, booba nag imam bi lam man mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon ne waqtadi bi adafihim, ba muy digal waaja ci buy julli jiite na muy jiite, dane ko del roy ci ka ci gën a néew doole, ka ci gën a néew doole maanaam moom ngay bàyyi xel. Kon julli gi kon fu mu jaar gàtt, wala boog buy guddalit da ci bàyyi waale xel ñooñu, bàyyi waale xel borom aajo yi, bàyyi waale xel ñi feebar.
Loolu daa bokk ci imam bi ak dégg fi xam, mooy xam fan la war a guddale ak fan la war a gàttale. Beneen point bi mu gañee Muaz moo de ne Muaz bi mu meree daa wax kàddu goo xam ne waru ko woon a wax. Dafa wax ne kii ak naafiq daa nekk ci moom, parce que naafiq yi mu ñooy ñi nga xam ne buñ taxawee ci julli gi dañuy tàyyel. Mu ne wa ida qaamu ila solaati qaamu kusaala, ndax ñoom ngista la tax ñuy julli waaye du bëgg tuyaaba. Loolu tax nag ñuy ciy tàyyel, parce que nit ki bu dee ne li muy def Yàlla taxul, waaye nit ñi dong la bañ ñu xam ne moom du julli, nga ne moom bu duggee ci këram du julli sax far, kooku day diis ci moom. Muaz jàpp ne kii nag daa bokk ci ñooñu, fekk waa ji ku dëggu la digganteem ak boroomam, ku gëm Yàlla la. Ni ñuy xàmmee naafiq ak ku dul naafiq mooy ku dul naafiq moom xol bi ci boppam moom moo bëgg Yàlla, xol bi dafa bëgg Yàlla. Amaa naafiq nag moom xol bi ci boppam moom bëggul Yàlla, maam yi muy feeñal yépp lu muy feeñal la ci bitti, waaye nekkul ci xol ba, xol ba bëgg Yàlla nekkul. Moo tax koo xam ne sa xol moom li nga ci yëg mooy da nga cee yëg bëgg Yàlla, yëg ne moom ku bëgg a jege Yàlla nga, ku bëgg a gërëmloo Yàlla nga, kooka moom na nga yëg ne moom doom naafiq. Dëgg la nag nit ki mën naa bëgg Yàlla te teewul yenn ci jikkoy naafiq yi di nekk ci moom, muy di wax lu amul ak di digee di wor, parce que yooyu yépp jikkoy naafiq la. Waaye boobu naafiq bokkut ak nag naafiqu pas-pas. Naafiq pas-pas moom mooy koo xam ne dafa bañ Yàlla. Ku bañ Yàlla moom même bu dee day nekk di wax ci waxi lislaam ak yooyu yépp, loolu mooy naafiqam, parce que li muy feeñal bokkut ak lim nëbb. Lim nëbb mooy dafa bañ Yàlla, noonu Yàlla la, Yàlla nañu Yàlla musal. Ndeke Muaz juumati na, waa ji ku bëgg Yàlla la. Waa ji war ne ko danaa la xamal ne it juum nga, te moom nam ko koy xamale mooy ba guerre ba agsi rek, ba xam man ku dëggu laa sama diggante ak Yàlla, loolu dañ ci xam dara. Ba guerre ba agsee mu xeex bañ rey ko. Booba xeexul ngir ne Muaz xam na ne rey nañ ma, waaye moom dafa xeex ngir Yàlla ba faatu ca, daa di am shahada. Ndax bu fekkoon ne dafay xeex ngir ngistal, booba du am shahada. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat Muaz it, xamal ne ko sa waaye day gañeeti na la de. Te Muaz ibn Jabal ci boroom saxaaba yi nga xam ne ay boroom xam-xam yu mag lañ ci la bokk. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax da ko yabaloon ca waa Yaman, ña nga xam ne ahlul kitaab lañ, nga xam ne ñooñu ay boroomi xam-xam lañ, nga xam ne yonent bi kon du fa yabal nit lu dul ne bu xoolee xam ni kii ku am xam-xam la, ku digg diini. Yonent bi sax da daan tagg xam-xamam moom Muaz. Kon ku yonent bi seede ne moom boroom xam-xam la, kooku boroom xam-xam la. Waaye nag teewul nag liñ ci jànge fii mooy léeg-léeg boroom xam-xam kat dana juum ci kanam ci koo xam ne sax boo demee moom jàngul. Kon léeg-léeg loolu day faral di am. Ñaareel ba it liñ ciy dégge mooy borom xam-xam bi bu meree yi muy wax noonu, nekkul ne nag toujours day noonu lay demee de. Léeg-léeg mu mer ñi muy jàngal am kum ci wax wax ju tàng wala kum ci jànn wala yu mel noonu, fekk kooku muy wax loola kookaa nekk ci dëgg, kookaa nekk ci dëgg. Kon xadis bi xadis bu jar di taxaw la ci wàllu yar, ci wàllu yar. Nit ki du ne dama am xam-xam rek moom moo yilif nit ñi rek, wala moo leen ëpp xam-xam rek, daal di gëm ne nag moom lu mu wax rek noonu la, ñi ci des ñoom dañuy juum rek. Loolu ci boppam problème mu jikkoom la moom borom xam-xam bi. Na doon ko wayef, na doon koo xam ne day nangoo dégg li nit ñi wax, te bu mu gaaw a jàpp ne rek kee daa juum wala kii daa jàngul xamul dara, wala muy gaaw a attaqué nit ñi ci seen ngëm Yàlla ak yu mel noonu, di leen xas ak yu mel noonu, yooyu yëpp loolu ay erreur la bu dee ne def na ko. Ndax loolu yëpp maanaam ku jàng xadis bi da nga ciy daal di corriger sa bopp balaa mu lay dal. Waaye Muaz ci boppam lii day wane nag ak wayefam, ndax gis nga moom bi mu xamee ne daa juum rek day daal di nangu ne daa juum. Gis nga mu ne moom day dëggu na, man wax naa lu amul, wa kazabtu sax la wax, wa kazabtu maanaam fen naa, allahu akbar. Loolu ngir wane ne moom ne nangu na dëgg.
Kon loolu it lu am solo la, ci jikko yu rafet yi la bokk. Fii la ñuy yamande ko tey insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فاشكري لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا.